Mbokki lislaam, ñu bokk sant gërëm suñu borom Yàlla mi yooyoo cant, seede dëggal te gëm ne moom dong moo yeyoo jaamu, moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg, ñàkk koo jaamu di jur lor. Ñu ngi dëggal di seede di gëm ne moo yónni ndaw li mujj ci ndaw yi, suñu sang bi mu tànn gënale ko ci mbooleem mbindeefam, mu yonent Yàlla Muhammad. Di ko ñaan borom bi Yàlla julleem yu màgg yooyu ak sëlmalam yu kawe ya mu saxal ko dàkk ci yonent Yàlla Muhammad ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ak mag ñu baax ñi xencu seen njub ga làmbaale ci ñun seen njaboot yu doyee di yii ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, ma leen di dénk di dénk sama bopp li sama borom dénk way njëkk dénk ko way mujj, mooy sax ci ragal ko, te xam ne ci ragal Yàlla dong la ñuy amee texe àdduna ak àllaaxira. Ci ragal Yàlla dong lañ mën a muccee ci lépp lu ñuy ragal ak di ko moytu. Sama borom digalee nañu ko nune ci alquranul karim, waaye tënk ko rek ci bopp suratu nisa. Mu ne yéen doomu aadama yi, na ngeen ragal seen borom Yàlla mi leen bind te bindee leen ci benn bakkan, muy seen maam aadama. Mu bindee ci bakkan boobu soxnaam, ci seen diggante ñoom ñaar nag mu bind ci ay góor yu baree bari ak jigéen yu baree bari, kenn ku nekk ci mag yéen ci ñooñu la bokk. Yàlla mi jaar foofu yeeyoo na ragal, na ngeen ko ragal. Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne bu ngeen di ñaanante ci moom ngeen di ñaanee. Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moo def mbokkoo seen diggante te xam ne seen lenn umpul Yàlla, seen dara rëccul ko. Mu ngi leen di surveiller, di leen topp, lenn lu ngeen di wax mbaa ngeen jëf ko lu rëcc borom bi Yàlla amut. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mbokk yi, suñu ragalee suñ borom bi Yàlla subhanahu wa taala, danañ wax lu baax, wax luñ xam bu jeexee ñu noppi, wax lu ñu xamal njëriñ te noppi ci lu suñu yoon nekkul ak lu ñu dul jëriñ. Sama borom nee na ragal leen ko, di wax lu baax, di jëf lu baax, mu jéggal leen seeni bàkkaar, te ngeen xam ne ci topp ko moom Yàlla, topp ki mu yónni ci yéen muy yónnent Yàlla Muhammad, ci ngeen di amee texe gu màgg. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Mbokk yi, yonentu boobu ma tudd, Yàlla digal ñu ñu topp Yàlla, topp ko, moom la sama borom def suñu diggante ak moom. Nee na sama borom moom lépp mooy joxe, huwa al mu'ti wa ana al qasim, waaye li muy joxe nag man la koy jox, ma séddale ko jaam. Kooku mooy wasiila bi dox suñu diggante ak suñu borom. Loo xam ne mucc nañ ci aw safaan wu mën a doon, à grâce yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ne am nañ ko ci yiwu àdduna ak àllaaxira wu mën a doon, à grâce yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag ni'matun lil bashari kulli, xéwal la gu Yàlla def mu ñeexal ay jaamam, ndax Yàlla matal ci moom xéwal mu doon jëmmi xéwal. Wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ba mu doonee jëmmi xéwal, sama borom sédd ko way gëm yi mu doon seen cër, moo xam ñu njëkk ña, moo xam ñu mujj ñi, ñoom ñëpp ko xam, yemut ci nit ñi kese. Nee na lu Yàlla bind xam nga lan laa doon ci yow. Nee na ñaar dong ñoo koy gam-gamle, mooy côté Yàlla yi ci nit ñi ak jinne yi, waaye xataa xeer yeeg montagne yi xam nañ kan mooy Muhammad Rasulullah. Nee na boobu Yàlla yónneegul ko ci Makka, mu ngi fa xàmmee doj woo xam ne fu mu ko rombee mu ne ko assalaamu aleyka ya Muhammad. Kon kooku mooy xéwalu Yàlla ci ay jaamam. Alquran la de, laqad manna allahu ala almuminin id baata fihim rasula. Loo am nag ci lislaam ci moom ko ko jël, bu jógeewul ci moom rek baaxul. Kooku war nañ di ko fàttaliku, war nañ di ko bàyyi xel, war na ñu bëgg ko, war nañ di def effort yuy tax ñu bokk ci ay xaasam. Ah, ku ne xam na nag yonent bi ak yonent yi ci des yëpp, bu la neexee sax nga ne doomu aadama yi ci des yëpp, Yàlla ci ñaar la leen composé, ruuxu ak jëmm. Jëmm ji moo am fu mu feeñee jamono, Am fu mu faatoo, dund 63 ans mu jeex. Ci biir 63 ans yooyu, 40 ans mu jox ko mission bi, mu dund ak moom 23 ans, mu yéegal ko ca rafiqal a'la. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi mission am commencé wul ci bi mu ganee àdduna, déedéet, waxuma laak di commencé ci biñ ko yónnee. Ana lu firndeel loolu? Amul kenn ku Yàlla mos a yónni ci yonent yi ko jiitu woon lu dul bala ngaa dem wax nga meloom, tagg nga ko ci jikkoom te ñëwagut fuñ ko xamee. Amul kenn ku Yàlla mos a yónni ci yonent yi nga dem lu dul bégal nga sa xeet, donte xam nga ne yonent bi du sës ci yow, mais da nga def déclaration boobu, parce que ñoom ñëpp dañoo jaayante woon ak Yàlla ci alquranul karim, yonent bi seen kanam, sama borom ne ndax da ngeen ko gëm ca bay'a bu foor ba, ca mithaq ba mu defee woon ak anbiya yi, la tu'minunna bi, ñoom ñëpp ñu signé danañ ko gëm kay, aha kay, wala tansurunna, da ngeen ko dimbale, ñu ne aha kay. Moo tax ñoom ñëpp seen mission yonent bi lañ doon dimbale. Bañ ko waxee ci kanam Yàlla, sama borom na leen a aqrartum, ndax décidé ngeen ci li ngeen wax, wa axadtum ala dalikum isri, ngeen signé ak man pacte ci ne da ngeen ko gëm, da ngeen ko dimbale. Yonent yi laa wax de, waxuma la ak njaboot ya nag. Qaalu aqrarna, qaala fashhadu, sama borom ne kon seede leen, man ma ànd ak yéen seede. Li ma bëgg a wax, yonent bi mission commencé wul ci bi mu ganee àdduna, waaye lële yëpp nag mission ruux gi la woon. Yonent bu fi jaar ñu présenté la ko, nga xam ko, jëflanteeg moom lu leer naññ, sa mission jeex nga dem. Moom mu doon ci mujj ci ñoom. Lu tax? Pour mu dajale liñ yoroon yëpp ci ay jikko, pour mu compléter mboolem mission buñ téye woon ñoom, feeñal ci nag lu ci kenn mos a feeñal ci ñoom, ñu xaasal ko luñ xaasalut kenn ci ñoom, mooy kuñ mos a yónni ci ñoom, sa yónnentu dafa am ci zone buñ ko yemale, am ci jamono buñ ko yemale. Waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko yónnee, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waxuma nit ñi ak jinne yi de, alamin ma siwa Allah fa huwa alam. Lu dul Yàlla, yónnentu Yàlla bii di Muhammad mooy sa kilifa, ndax mooy ki Yàlla yónni ci yow. Déggoo ma ne la nee na mooy katu Yàlla yi ci nit ñi jinne yee koy weddi, waaye ku dul ñoom xam nga lim doon te nangu ko. Rahmatan lil alamin, mission amul fu muy yemit nag, moo tax ak yonentoom du folleeku, ab téereem deesu ko folleeti, te folli na téere ya ko jiitu woon yépp. Waaw, xewal googu Yàlla rënkoon nag di jox yonent yi, yonent yi di jox seen xeet, la ñëw ba ci amul fiili at moomu kaccoor ba Abraha mi alquran di nettali xistaam te tuddul turam ci suratul fiili, jugoon ne day màbbu ji Kaaba ga. Histoire boobu comme ni ngeen ko miinee, ci at boobu la yonent Yàlla Muhammad gane àdduna. Ci weer wii ñu nekk muy rabiul awwal, ñu koy wax weeru gàmmo. Ah, weer woowu nag moo dajale yiw yëpp, comme xas na feeñ te moom indiwaale na lépp. Yiw woo tuddati ci lislaam, muy ak feet, muy ak may, lu mën a doon rek mu ngi topp gane àdduna. Boo ne ak yonentoom, ak yonentoom mu ngi topp ak juddoom, bu judduwutoon duñ ko yónni. Boo ne ak rañaanam mu ngi topp ak juddoom, boo ne ak gàddaayam mu ngi topp ak juddoom, boo ne ay xareem mu ngi topp ak juddoom. Loo tudd ci yiwu ko Yàlla jox bi mu feeñee jamono la àndaale loolu. Kon loo tudd, loo màggalati ci wetu yonent bi ci diiney lislaam, mu ngi topp gane addunaam bi. Loolu moo tax ñi xelu ne weer wi alquran wàcc dee, yonent bi baaxoo woon na donte daraan saxoo jàng alquran chaque jour, mais bu weer woowu jotee mu yokk lim daan jàng alquran. Nee na Seydina Jibril daana ñëw, ñoom ñaar ñuy jàng alquran jàngam settantal, balaa weer wi jeex ñu wàccee kaamil. Nee na at bu mujj bi sax def na ci Seydina Jibril ñaari kaamil. Waaw, ñaar nag moo fi nekk bu ngeen déggee, ku bugg a jub ci nga koy amee, te bii moo la yóbbu ca ba ca des. Waxi Yàlla ji ëmb waxam yépp muy alquran, jëfi Yàlla ji ëmb jëfam yépp muy jëmmi yonent bi. Jëmmi yonent bi moo lay tegtal alquran, nga jàpp ci alquran di ko jëfee, di ko sellal ba àgg ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Ñu gëstu ba xam ne yonent bi ci weer wi la feeñoon jamono, kon jaadu na bu weer wi jotee ñu yokk ab nafar, donte chaque jour la war ñuy jàng dund yonent bi, waaye bu weer wi jotee nag ñu yokk ab nafar, royee ko ca nam daan def ak alquranul karim. Ah, sama maas gi gàtti aliwa nag te xaw a mandu hadi, léeg-léeg ñu ne waaw saxaaba yi daawuñ ko def, ma ne juumte la de.
Ñoom ci lañ dëkkoon, ñoom yonent bi ñoo dëkk benn barab. Bis bu ne kenn ci ñoom jëlee dara ci yonent bi doom nettali ko sa morom. Jikko boo xam ku dugg ci lislaam looy sawar nettali ko jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadis boo mos a soloo ci moom, njàngale boo mos a jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañ cee dëkkoon daa iman. Waaw, comme ñoom ñu ngi fi nekk ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ci gàmmu lañ dëkk. Li ñuy def nii gaa ñi di ko xaw a kii, ñoom ci lañ dëkkoon. Def teraanga ñëw jox gaa ñi, ndax lan? Bég gi nga bég ci rasulullahi, ndax muy xéwalug Yàlla ci yow. Ah, Yàlla ko wax ci alquranul karim de, moo wax ne yonent bi la wax ne waxal gaa ñi ne leen ngëneel li leen Yàlla defal ak yërëm jëm leen yërëm, ci loolee kat nañ ciy bégee, te xam ne lépp lu ñuy dajee di ca def cérémonie, dajee ci bégee loolu muy ngëneelul Yàlla goog ci seen biir ak yërmandem ga moo ko gën. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Fadlullahi génnee ci yonent bi nga xool lu fay desati, rahmatullahi génnee ci yonent bi nga xool lu cay desati. Bi nasil quran Yàllaa ko wax ne wa kaana fadlullahi alayka azima, inna fadlahu kaana alayka kabira, rahmatan lil alamin. Kooku boo génnee ci moom yërmande, génnee ci moom gëneel, ana lan moo fay desati? Moo tax ñu koy wax nabiyu rahma. Moom moo waxal boppam ne man jëmmi yërmande la, mais Yàlla envoyé ma ci jaamam ñi ma doon kado ci ñoom, ana rahmatul muhda. Kon buñ dajee bégee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, anam guñ ko mën a defee, fàttaliku jaar-jaaram, defi teraanga, saafu wante lumu, loolu saxaaba yi mën a ci lañ dëkkoon. Xataa yonent Yàlla Muhammad ak boppam ci loolu la dëkkoon. Moom daan na sant Yàlla ci xéwal gi Yàlla def ci moom. Xanaa jàngoo wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Moo tax bis gàmmu na gàmmu gu yéeme, dafa nekk ci fenêtre am, mook jàkka ji ñëw sosaloo, dégg saxaaba yi ku ne di wax ci naan man de Seydina Adama moo ma yéem, moom mi nga xam ne Yàlla da koo tànn, inna Allaha astafa Adama. Ci naan man kay Seydina Ibrahima ma yéem, moom mi Yàlla def xarit, wattaxasallahu Ibrahima xalila. Kee ne man Moussa ma yéem, moom mi amoon di wax ak Yàlla direct direct sans intermédiaire, kalimullah, man kookoo ma yéem. Kii ne man kay Isa moo ma yéem, mi Yàlla ne ruuxullahi la. Ñu wax seen wax mu doon lu jaadu. Ah, yonent bi dégg leen génn ne dégg naa ku ne Adama mooy safiyullah ak a wax dëgg, dégg naa ku ne Ibrahima mooy xalilullah ak a wax dëgg, dégg naa ku ne Moussa mooy kalimullah ak a wax dëgg, dégg naa ku ne Isa mooy ruuxullah ak a wax dëgg. Waaw, ndax xam ngeen may kan? Saxaaba yi ne teg, mu ne leen ana sayyidu wala di Adama, man maay sangu lu Adama juru, wala faxra, du ma ko ndamoo nag. Commencé nag yawmal qiyaam, gannaaw bu Yàlla dekkilee jaam ñi, maay njëkk a dekki lokey aljana, su ma ko laalul benn loxo du ko laal, maay njëkk a dugg aljana. Liwaa'ul hamd, drapeau sant Yàlla boobu nga xam ne ku nam ma texe yaa ngi nokki ci ron drapeau boobu, ci sama loxo lay nekk. Mu ne Aadama fa man duunahu taxta liwaa'i yawmal qiyaamati, li dalee ci Aadama ak ñi nekk ci suufam yépp laa wax, yawmal qiyaam ci sama ron drapeau la ñuy nekk. Bu fekkee ci façon feeñal sant Yàlla googu Yàlla digal ko ci alquran, gannaaw wax ak làmmiñam li ko Yàlla defal te ne puukaree wut ko nag, Yàlla waxal ko boppam ci alquran, moom defaat na ko ci jëf, ndax cant du doy ci waxi kese, def na ko ci jëf. Mooy ñun ñëpp xam nañ ne niki bisu démb bi lañ ko ngénte woon, fekk mu am juróom-ñetteelu fan ci kaw suuf. Waaye sax na ci sunna yonent bi dund ba Yàlla yónni ko ba gàddaay dem Madinatul Munawwara, ut lu gàtt bu baax tër ko rendi. Saxaaba yi ne yaa Rasulullah limaada? Mu ne damay ngénte waat sama bopp. Te moom nettali nañ ko, saxal nañ ko ci téere siire yi ne juróom-ñaareelu fan yi gane addunaam la ko maamam Abdul Mutalib ngéntee gàtt bu baax. Yonent bi ngéntewaat boppam ci kanam saxaaba yi, séddale ndawal gi ñu jëfandikoo. Yow boo tàntalee yonent Yàlla Muhammad ray say nag, jaamoo ko Yàlla, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko jullit yi ñu lekk, ñu ne la da nga bokkaale Yàlla. Kon roy yonent bi mooy bokkaale Yàlla. Ana lu leeral jëf jooju? Jëfi yonent bi dafa mat a settantal. Borom xam-xam yi dañ ne est-ce que yonent bi day yoonal ngéntewaat sa bopp ci jëf jooju? Yonent bi lépp lum jëf sallallahu alayhi wa sallam am na jàngale bu ca nekk. Su jàngale ba doon yoonal ngéntewaat sa bopp, fan la ñu nettalee ne Seydina Aboubacar roy na ko ci loolu? Ku la nettali na Omar ngéntewaat na boppam, ku la te ñoom ñëpp fi ñu ngénte yonent Yàlla Muhammad lañ leen ngéntee ba ci Seydina Ali. Ñu ne kon jëfi yonent boobu lu ñu ci mën a déggee, ñu ne daf doon def ak barkellu ci tuur deret ci gane àdduna. Daan na sant Yàlla ci jëf di woor altine bu doon altine bu jot yonent bi daraan woor. Saxaaba yi laaj ko lu tax, mu ne ci laa gane àdduna. Mbokk yi, li ma bëgg a wax foofu mooy ñun suñu xéwal yépp dafa dajee ci yonent bi. Kon yell na, jaadu na ñuy dajee di fàttaliwante dund yonent Yàlla Muhammad ci weer wu ne, ci bis yu ne, waaye rawatina nag Weer yi nga xam ne moo di weer anniversaire am. Rabiul awwal nag lu yéeme da ci am ci yonent bi, ci la gane àdduna, en même temps ci la faatu, ci lañ ko yónni, ci la gàddaay jugee Màkka dem Madinatul Munawwara. Xew-xew yi ëpp solo ci dundam ci weer wi la xewee. Yàlla ko ko tànnal, tànn lu Yàlla tànn nag dara nekkul ci. Alquran dana leen doy tegtal balaa ngay wàcc ci sunna, ci jullit bi màggal yonent Yàlla Muhammad te gën a fësal màggal ga ca gane adunaam. Ñun ñëpp ñoo jàng ne alquran Yàlla waat na ci ay mbir yooyu ay jaamam lañ. Boroom xam-xam yi dëppoo ci lu dul benn werante ne lépp lu Yàlla waat ci alquran te loolu di mbindeefum Yàlla, Yàlla da koy màggal. Ñu gis ne ci biir loolu mu waat, am na ca waat spécial boo xam ne da koo jagleel yonent bi, mais waatul ci turam rak déedéet, dafa jël dund yonent bi yëpp muy 63 ans yi ma leen wax mu waat ci ne la amruka innahum la fi sakratihim yaamahun. Baatu la amruka boobu rek ku ko dégg bàyyi werante ci mbiru gàmmu mbokk yi. Yàlla mu ne yonent bi sa dund mooy sama ngëñ. Yàlla du gëñ ci lu sellut, du gëñ ci lu màggut. Buy gëñ ci dund yonent bi mu ngi koy màggal. Te ñun ñëpp nangu nañ ne yonent bi 63 ans la dund. Waaw, dund boobu Yàlla di waat di ko màggal, fan la dund bi commencé? Weeru gàmmu. Kon fan la màggal gi commencé? Gàmmu. Su fekkee Yàlla waat na ci dund yonent bi muy 63 ans, yow bis boo tànn ci at mi def ci ak jëf ne da nga koy màggalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dugg na ci biir la amru ko, puisque bis boobu mu ngi ci biir dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne Yàlla waat na ci sa dund ndax màggal ko, ñun ñëpp ñu nangu ne waat ga màggal la, te màggal ga mu ngi dalee ca weer wa. Walaay buñ tollee ci weer yi ku màggalu timit bàyyi ñi ci des ñu màggal, yàqul ci diina dara de. Ma ne bu doon lu sosu, bu doon sax lu sosu ci diina, ñu seet ba xam day dolli diina wala day yàq diina. Su fekkee dajee di bëri julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wàññi ci diina dara, diina dootul yokk. Su fekkee dajee di fàttaliwante siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam dafa wàññi ci diina dara, diina dootul yokkati. Mbokk yi, ana mbir yu bëree bëri yoo xam ne ñun ñëpp dëppoo nañ ne lu sosu la gannaaw yonent bi, te ñun ñëpp ñu ngi maasee ci di ko bàyyi muy jàll. Kenn waxul ne dafa xaraam, kenn newul bidaa la, kenn xulowul ci, kenn xeexul ci, waxuma ci aada yi, ci biir yi ñuy jaamoo Yàlla. Doy na ci lii ñuy gis ci suñ jàkka yi, amutoon ci jàkka yonent bi. Jàkka yonent bi miir bi dafa maasee woon ba ni mu faatoo. Lii luñ sos la, bidaa la. Waaw, bidaa ba ci biir jàkk. Ah, ana xadisu kullu bidaa dalal, kullu dalal fi naar. Kon waa jàkka ji fuñ jëm? Mbokk yi, yonent bi dudd na ba faatu di julli, benn waxtu mosu ko raw, mosul sujjóot jëxam bii ci kaw lu dul suuf, mosul am. Amul ku la mën a indil benn xadis ne la yonent bi mos naa sujjóot ci kaw dara lu dul suuf, mosul am. Ba nim faatoo Seydina Aboubacar, ba nim faatoo ba ci xilaafa ak Seydina Omar, bi ñu bëggee sax gën a aménager jàkka ji, gën koo defar, dañoo dem ba ca Waadul Aqiq, ñu tibbee fa ay xeer yu sew yu nooy, lalee ko jàkka ji. Xeer ya moo nekk moquette yi. En tout cas ci kaw suuf la ñuy sujjóot. Waaw, léegi ba ci jàkkaay yonent bi, ba ca masjidul haram, ba ci jàkka joo dugg, jàkka ju la gën a ligsi la ay moquette, nga ne déet. Loolu bidaa la wala déet? Lu mu yàq ci diina? Mbokk yi, soorol yi ñu def ci suñ jàkk yi dañ koo sos, amutoon ci dund yonent bi, amul ci dund ay saxaabaam. Waaw, soorol bii ñu def ci jàkka ji, lan la yàq ci diina? Da koo dolli wala da koo wàññi? Waa ji taxaw fële ci balcon seen sorol ba gan la ci dëkk bi wala dafay tuxu si, mën xam ne jàkkaa nga ne kat. Ñu takk ay rajo ca kaw, fu ñu ko noddee jullit bu ne dégg ko mën a dem julli ji. Loolu dafa dolli diina wala da ko wàññi? Te pourtant gannaaw ba mu xewee sax yàggut. Te yi ci gën a bëri mooy yu ci bëree bari bari ci nasaraan yi lañ ko royee, te taxul benn borom xam-xam ne du ma julli ci jàkka ju amul sooroon. Dégg gum ngeen borom xam-xam bu ne du ma julli ci jàkka ju amul moquette? Dégg gum ngeen borom xam-xam bu ne du ma julli ci jàkka ju am lii li ñuy wax mihrab nii? Yooyu boo gisee ma emale ko foofu, yii mooy yi ñu dëppoo di ko def ci biir ak jaamu Yàlla. Waxuma laa yeneen yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Yonent bi dund ak saxaabaam yi di jàngale alquran ak sunna mu leer naññi. Gaa ñi ne bu ci kenn yokk dara, bu ci kenn wàññi dara, nañ ko bàyyi fa mu nekkoon. Ñu ñëw ba tey mazhab génn ci njàngaleem yonent bi di ay mazahib yoo xam ne ñu ngi tënku ci alkitaabu wa sunna. Ci biir mazhab yooyu ay turuq génn ca. Mazhab yi daf ci am yuy jàngale tawxid, am ci yuy jàngale fiq, am ci yuy jàngale jikko. Yiy jàngale jikko yooyu ci la tariqa génnee. Waaw, donte tur ya dafa sosu, phénomène bi ak doxalin bi ci jëmmi yonent bi la jógee ak ay saxaabaam. Loolu buñ doxee ba gaañi ne bokkul ci diina, nañ ko génnee seppi. Waaw, ñu ñëw ba jamono bii ñu toll, gaa ñooñ di ko seppi ci diina, di ko sànni. Kenn ku nekk ci ñoom am ab association.
Damay laajte ni ci dund yonent bi ndax mbootaay mos naa am ñu ne kuréel sàngam seen association bi nii la tudd, après mu am trésorier, après mu am cotisation par semaine wala par weer wala par at. Mos na am, mos na am. Tey ñiy weddi tariqa yeeg li fi mag ñi nekkee woon yëpp ñu ngi ci ay association, ñu ngi ci ay jamaa nangam. Lu baax la ci diina, puisque jamaa boobu taawun alal birri wa taqwa la, ñu dajale cotiser, am luñ dimbalee nit, am luñ liggéeyee, am luñ tabaxee jàkk, am luñ jaamoo Yàlla. Loolu da nga koy génnee ci diina. Mais ma ne façon bi ut sa association jox ko ab tur, am trésorier, am yooyu yëpp bidaa la. Waaw, dama wax gaa ñi nag, su fekkee boo weddee tariqa am nga association, soo dàqee gàmmu yaa ngi conférence, lu leen utile gàmmu guddi, conférence bëccëg. Soo dàqee joxe hadiya ak yi nu mel, yaa ngi joxe cotisation wala yaa ngi koy laaj. Waaw, léegi lu ñu wutalee te ñoo bokk bëgg yonent bi, kenn ku nekk nam yëgee ne noonu lay màggalee yonent bi te am ci preuve ci kitaab ak sunna, mu màggalee ko noonu. Yàlla nee na ku gëm Yàlla gëm yonent bi, na nga topp Yàlla topp yonent bi ndax nga am texe. Yonent bi ku ko topp Yàlla nga topp, kenn du topp yonent Yàlla Muhammad sànku. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Garantie bu moom rek ko am ci alquranul karim, moom dong la Yàlla ne wa in tutiuhu tahtadu. Damay wax koo xam ne ñëpp mën nañ koo royandoor te ñi koy royandoor ñëpp ay jub, kenn la muy yonent Yàlla Muhammad. Ku dul moom daa am ñu mëneeg yow, am ñu mënee ut ak yow. Yonent bi ku jub mëneeg moom. Wa in tutiuhu tahtadu. Moo man yuti rasula faqad ataa Allah. Sama borom subhanahu wa taala bi mu ko joxee alquran ci bëmbëstal, daf ne ko Jibril la koy jox, man ma leeralal la ko. Fa ida qara'nahu fattabi alqur'anahu thumma inna alayna bayanahu, pour ngeen xam kan mooy yonent bi ci ñun. Alquran ji mu bëmbëstal jox ñu, bu ñu ko firilu duñ ko dégg. Moo tax Yàlla ne ko dama ko wàccee ci yow pour nga leeralal ko nit ñi comme ni ma la ko leeralee. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Du loolu la ko Yàlla sant de. Dégg gum ngeen fenn ñu ne téere sàngam fa lañ dajale mbooleem aaya alquran yi yonent bi tafsir? Dégg gum ngeen ko fenn? Da ngeen wax ne yonent bi li ko Yàlla santoon defu ko. Déedéet. Ana fan la firee alquran? Mooy mbooleem ay ahadisam bi. Waaw, may laajte ana ban jullit moo peeg xadis yonent bi? Ku ko xam na ma wax. Seydina Abi Hurayra mi ëpp lum solo xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 3 at dong la def ak yonent bi. Waaw, la ko jiitu nag, te moom peegut lépp. Keneen jël leneen peegoo lépp, keneen jëlee lépp. Sunna ku ko peeg amut. Ku peegut sunna peegoo alquran, moytul weddi. Soo weddee ñaaw jikko lay doon. Mbokk yi, yonent bi muy leeral alquran ci sunna la ñuy leeralee lool. Alquran da koo bëmbësël, mu leeral ko ci jëfam wala mu leeral ko ci waxam wala mu leeral ko ci accordé ko, mooy ñu jëf ko wala ñu wax ko ci kanamam mu accordé ko. Tey nag xew na kuy tuddee boppam jullit ñemee taxaw ne xadis yi dara wéru ci, alquran dong doy na référence. Waxu dëgg. Ku wax loolu Yàlla moo ne ko waxoo dëgg. Ah, alquran doy na référence, loolu jullit dana ko werante. Yow ndax am nga accès ci dégg alquran? Am na ci kuñ ma wan fan yi réew mi ngi yàqu de, am ci fulla ak fit wu rëy ak ñeme goo xam ne nag na ko neex la koy waxee. Ma ne ko yow ban preuve nga am ci ne alquran jii nga tiim nii mooy alquran moo jógee ci Yàlla? Foo ko jëlee? Yàlla ko wàccee ci yow wala yonent bi moo dajee yow yëkkati alquran jox la? Ki la jox alquran nga jàng ba mokkal, mu firi la ko nga dégg ko, moo jël xadis yonent bi jox la, mu jëlee ko ci keneen, kooku jëlee ko ci keneen ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy dàq xadis yi rek bàyyil téere bi, ndax ki la jox xadis yi moo la jox téere bi. Nga ne xadis yi dara wéru si puisque gars yi am na yuñ ci sax, kon ku la assuré na téere bi wér na. Yàlla dañ koy sosal ay wax, waaye wattu na téereem bi. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Kenn musul mënu cee yokk dara mbaa nga wàññi cee. Yonentu sax ak li muy foor foor daf na ko boo ma jéemoon a waxal lu ma waxul ma dagg sa lii. Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili la axadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin. Sunna nag yonentu bi danañ ko sosal, waaye moom it Yàlla wattu na ko ci isamaam ba may ko ay jàmbaari xam-xam yoo xam ne luñ mos a sos ci waxi yonent bi, luñ mos a sos yonent bi ci wax te wérut, topp nañ ko ba génne ko ci xadis. Loolu indi saxiixayni. Bu ñu la waxoon imaamul Buxaari coono bi mu daj pour taalif téere boobu, segg ci li gën a wér ci waxi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ba borom xam-xami xeet bi dajee ne gannaaw alquran mooy téere bi gën a wér. Soo gëstu woon imaam Buxaari effort yi mu daj ba dajale loolu, doo weddi sunna. Mbokk yi, alquran ak sunna kenn mënut leen a teqale, benn mbir la. Fa awxa ila abdihi ma awxa, yonent bi da ko tafsir, def ne Yàlla jox na ma alkitab wa mithlahu ak leneen lu mel ni moom. Loolu mooy xadis. Yàgg na xam ne nag danañ dem ba ay jamono gars yi bu ñu buggee indi ndëngate dañ naan non, xadis yi wérul, alquran doy na. Ñu ne nahnu quraaniyun. Waaw, quran yi kay balaa wér nga jëlee ko ci yonent bi, te yonent bi ci xadis la koy jàngale. Bis sax daf ne da ngeen dox nag ba gis benn waay bu lekk ba regg, nii la ko waxee, jaaxaan ci piliyaanam wala ci lalam naan alquran doy na.
Lu alquran xaraamal xaraamal leen ko, lu mu daganal dag mooy yi gaa yi xewal léegi ci internet rek. Waaye sunna nag ak xadis yeeg yooyu moom wérul. Yonent mu ne da ngeen dox ba gis ko wax loolu, waaye su ngeen gisee ko wax loolu na ngeen ko weddi te dellu ci li ma leen digal. Yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, lépp lu leen yonent bi jox jël leen, wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere bàyyi leen. Yonent bi fan lay digalee ak fan lay tere? Digle Yàlla ak tere Yàlla moo nekk ci alquran. Waaw, damay laajte li Yàlla ne bu leen ko yonent bi joxee jël leen, bu leen teree bàyyi leen, fan la koy diglee, fan la koy tere? Kon kay bu xadis wérul alquran wérul. Alquran am na jotu di wax lu wérul, seytaane la. Ci foofu nag la ñuy jaar mbokk yi. Li tax ma jox solo wax ji, même bu ma jëlee temps ngeen baal ma ko, diine ji dafa commencé di yàqu. Dëgg la, yàqute gi yokku na, yàggoon na, waaye léegi dañoo nekk ci jamonoy feeñal. Dafa am yooyu ëpp naa bàyyi muy jàll, te am na ci nit ñi ñu bëgg lu baax mais xamuñ. Soo waxee benn alquran benn aaya rek dañ naan waaw alquran la wax, dëgg la. Waa jaa ngi wër di wax naan l'islam ñeenti rakaa tisbaar nangam nangam wérul, julli yëpp ñaari rakaa la. Waa jaa ngi wër di ko wax puisque nee na alquran tuddul ko. Alquran am na fu mu tudd nii la ñuy jàppee ak farata ya ak sunna ya. Ma ne nit ñi takkee sëy nañ ñuy wax fu ko alquran tuddee, kon kay dootuñ takkati sëy. Yooyu yëpp sunna moo ñu koy jàngal. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla digalee julli, da koo digal julli, wax ko ni muy jullee, bàyyi ko ak ñun mu wax ñu ni ñuy jullee. Ba mu ko digalee aj Màkka, da koo wax ni ñu koy defee, bàyyi ko ak ñun mu jàngal ñun ni ñu koy defee sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Jibril bi mu ñëwee di ko jàngal julli, pour ngeen xam ne affaire yi du lu simple. Ba mu ñëwee boobu nodd amul, bismillah ya Muhammad, waxtu wi jot na, li xaamal ñu julli. Ñu li xam julli ci tisbaar ci première heure. Beneen jour bi mu bàyyi ba lu tegal une heure de temps que démb mu ñëwaat ne ko bismillah, ñu taxawal julli. Beneen yoon mu dem ba fa waxtu wa di xemi mu taxawal julli, ne ko nag li dalee fa ma commencé woon ba fii yëpp heure la. Nii lay Jibril di jàngalee yonent bi ci ndigalal boromam. Yonent bi di ñu leeral ahkaamu shar'iyya yëpp nag laa wax. Ku dul yonent Yàlla Muhammad mënoo koo génnee ci alquran te jaaroo ci sunna. Waaw, ci sunna nag ngay naqu. Nit dana géeju ci xam-xam ci sunna ba atte boo ko mën a tuddal ci sharia mu mën koo istinbaatee ci alquranul karim. Looloo tax Yàlla di wax naan bu utee amatee ci diggante jullit ñi, delloo leen mbir mi ci Yàlla ak ab yonentoom ak ñi méngoo seen mbir mooy borom xam-xam yi. La alimahu alladina yastambituunahu. Ñiy def istinbaat mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw fëgg yaxu aaya bi, yëngal ko, jéem a seet dégg buñ ci am boo xam ne du waroo ak beneen aaya, du waroo ak sunnaas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngeen baal ñu xaq, ñu ngi ñaan sama borom Yàlla mu boole jéggal ñu, Yàlla na sama borom boole ñu ci jaam ñay texe, te ñu moytu weerante ci diina, du jëriñ dara, dafa yàq rek. Weerante sunna taxawewul ci weerante, sunna ci appliqué ak jàngale la taxawee. Mandu it lu baax la, xam naa lépp de wax ko wóorut, waaye waxal li nga xam te xem ca. Fa nga xem ca xam-xam nag, sama borom nee na am na ku fa dalee tiim la, wa fawqa kulli di ilmin alim. Waaye nangam amul ci téere, nangam amul ci sunna, nangam amul ci xam-xam. Ki ko war a wax mooy ki nga xam ne peek na Quran, peek na sunna, jàng na téere ya ba xam lu ca nekk ak lu ca nekkul. Su dul loolu rek erreur mën naa am. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yaghfiru llahu lana wa lakum.